Alhamdulillahi allatiful qafaar, wasalaatu wasalaamu ala nabiyil Muxtaar wa ala alihi wa ashaabihi asaadatul axyaar wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi diin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma alamtana innaka anta xalimul hakim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla li nuyoo bi làmb ci yiw yëpp, Yàlla na leen ko Yàlla defal ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di leen ndokkeel yéen ñëpp itam ci gàmmu gi, ci bisi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yëpp bisam la, waaye yi gën a jege gën a yey. Kon Yàlla na Yàlla def bu ñu barke bi ump. Fa tabarakallahu, thème bi sax fi lañ ko waroon a jëmale, waaye xaw a xat rek moo tax ñu ngi jëg ak itam sañu ñu jëlal bind bu ñu ko Yàlla may. Ñu ñëwaat ak yéen ci jotaay bi ñuy am ak yéen altine bu nekk, jotaay bii di njàngale mag ñu baax ñi fi jiitu woon. Ñu tànnoon mel na mag mu ñuy wax Maam Haaja Malik radiyallahu taala anhu, dugg ci kàggoom fa tabaarakallaahu, fekk ci téere yu bari, rocc ci asi téere soo xam ne su néew ay kayit la, waaye bari njariñ yoo xam ne làmb na àdduna, làmb alaxira. Téereem bi mu tuddee Sajrul Xuloob an xubbi daarul xaloob, nga xam ne dafay jàjj xol yi wala si bañ a sopp kër gii di kër ak waraakoon. Fa tabarakallah, ñu amoon ak ci yéen nag juróomi jotaay, tey nekk suñ juróom benneelu jotaay. Keroog bi ñuy yëkkati jotaay bi, ñu ngi yemoon ci fi sunu maam di waxee ne fa yaa way afaani kaana yestadu faaniyan tamasak bi baaqi laysa anka yaqibu. Fi muy waxee ne jàppal ci aji des ji nga xam ne moom du fi jóg. Tey ñu commencé, moo tax mu ne wa ut min amwaati nafsakana bisan waraaka dunya lil ilahi tunoobu. Man de Maodo fa yaa ajaban man yahrabu naara naa iman wayatlubul jannaati wa huwa naibu. Takat kafa aliman anna turaba yeddumuhu saraun sarabun wal fana wa xasibu. Takat lasiisu taxama lasiisu taxaamin wal mulaawa noxoo moton yépp li rikkisin wal xarqi wal bala sa yoxoobu. Te ngay fàttaliku yowma yafirul maru an kulli saaibin kafaaka waa isan lil xaafilina yaxiibu. Xam naa ñu ànd ak yéen nafar juróomi bind yooyu. Maam wax na ne wa ut da na ngay boole nafsaka sa bopp minal amwaati ci ñi nga xam ne ñooy dee tey. Nit ku nekk jàppal ne balaa du suba gi fekk na la fi, waaye ngoon du la fi fekk, nga boole si loolu dana tax nga gën a góorgóorlu. Wala nga jàpp ne semaine bii du la fi fekk, wala nga jàpp ne at mii yow moom at male du la fekk. Ci guddig Laylatul xadar gi nga xam ne ci la ñuy bind ñi waroon a fekk déwén ñëpp, nga jàpp ne yow moom bokkoo ca, dana tax rek nga farlu ci li la dese. Fa tabaarakallaahu, mu ne boo ko defee doonte sax nit Yàlla ñoo am na ci ñoo xam ne ñoom nokki gu dem rek dañuy foog ne geneen du ñëwaat, waaye loolu tolluwaay la, ndax ñun moom ñu ngi pare loo xam ne nii ak sunu doxaleen ku ko gis xam nañ ne jàppuñu loolu. Kon nag ñu jàpp ne rek kon duñ fi yàgg, waaye ku sàggan moom dafay jàpp ne toujours rek dese na fi lu bëree bëri. Maam sax wax na ko ci biir téere bi ci beneen woyam di wax ne àdduna gi xasiirun yuraaxa alxaafiloona tawilatan, xasiirun lu gàtt gàtt la, waaye alxaafilo yuraaxa dañ koy gis alxaafiloona way sàggan yi seen gis-gis ñoom tawilatan àdduna dongo fi am. Te wa maa hiya déet àdduna ilaa lamxatan lu dul muy xef ak xippi wal xuroobu ak soga, fi mu fi nekkee fi mu kii mi ngi mel ne fi ngay xefe xippi. Fa tabarakallahu. Kon mu ne na nga bàyyi naabi san ngay aji sànni, ngay aji wacci àdduna waraaka ca ginnaaw adduniya àdduna, te lépp nag lil ilaahi ñeel jëm ca Yàlla, te Yàlla rek tax nag tunnii bu kon da nga dellu dellun wu rafet, macha allah. Maam ne fa yaa xajaban, man de jaaxle naa, jaaxle naa de. Ñu ne ko ci kan? Mu ne ci man, ci képp koo xam ne yahrubu da ngay daw anaara safara, ba pare di def la naa iman, ba pare ngay tëdd nelaw, góorgóorlu woo. Waxtu julli moom jaralu la réglé, da ngay bàyyi bu amee jot rek jóg. Ndax damay faral di wax ne dafa am ci jaamu Yàlla yoo xam ne nit ñi moom ni ñu koy defee mooy naa ko ñaar la moo am ci jaamu Yàlla gu nekk, naa ko def jëriñu ak naa ko def pare ci. Fa tabarakallah, sama classe gi yu bëri na ñoom dañ koy def rek pare ci, ba ci wirdo sax da ngay wirdo da yor téléphone lu nekk nga dugg, fa tabarakallah pare ci wirdo wa rek ne max bi fan la toll. Te itam wax dëgg Yàlla am sart yu bëri yu mu am ak ànd ak.
Ak maam ne man di waaruwaat ci ak man ci képp koo xam ne itam yët la bu mu ngay sàkku aljannaat ay aljanna ya gën a kawe nag lay taamu nag. Te waxu moom ba pare la xiiba mi ngi caaxaan rek, Yàlla ñu Yàlla may firdaws xel yéena ba pare moom day caaxaan rek. Fa tabarakallah, ndax itam nit lépp lu muy waaj rek ku ko gis war na koo xam. Moo tax mu ne boole ci bopp ca ñooña ba pare nit lu muy waaj tey jii boo dëkkoon ak nit rek muy dem fenn naa nit gis naa ko muy préparé, xam naa ne ñàkkul fi muy dem ndax ni ma ko gisee nii ak ni muy pare. Ah, xataa ba ci ñuy waaj gàmmu sax fi mu ne nii ku ci nekk la ngay ñëw pare nga fa tabarakallahu, oto ba ngay dugg bindu nga pour dem Tiwaawoon wala foo mën a jëm, te itam yaa ngi koy pare. Nit ku nekk ak daal la la yitteel yaa ngi koy pare, waaye ndax nit ki mu ngi pare moom itam. Loolu rek maam moo tax mu ne jaaxle naa tey jii ki bëggoon a gàmmu jota tey ba pare mu ngi tëdd nelaw, yoonam nekkul fu muy bind ak fu mu war a dal ak fu mu war a jëm ak nekkinam. Loolu xel nangu ko. Moom moo tax mu ne fa yaa hajaban may yaxrabu naara naa iman wa man yatlubul jannaati wa huwa lahibu. Mu ne tey itam doy na rek nit ki mu doy koog waar, kafa doy na rek aaliman mu xam ne an na turaaba naka suuf yeddu muhu dana ko ëmb dana ko tàpp. Lan moo koy doy bu boobaa? Saraa un ndox mu wex saraaban ci naanukaay. Moom ndox lu mu naqare naqare ak lu mu nëx-nëx doy na ko ak naanukaay. Ndax lan moo tax? Aaliman gi mu xam ne anna turaabu yeddu muhu, ndax gi mu xam ne suuf ci suuf lay mujj. Wal fanaa ak lu tuuti ci jeex ci lekk dana ko doy. Ñam lu mu nekk dawu desit desit ak lu mu tuuti tuuti moom dana ko doy, du ko jaral dugg ci leneen di taamuy lekk ba tax mu koy wutee naneen nu jaaduwul. Dana ko doy rek. Ndax lan moo tax mu koy doy? Ale gi mu xam ne anna turaabu yedd moxo, gi mu xam ne suuf ci suuf lay mujj. Wal xasiibu ak ràpp ak ñagas ak wal xasiibu ak bant ci tëdd dana ko doy itam fa muy tëdd bant rek lu mu wow wow ak lu mu ñagas ñagas. Ndax lan moo tax mu koy doy? Xam gi mu xam ne ànd turaabu na ko suuf yedd moo koy tàpp, moo koy ëmb. Looloo tax du ko jaral def leneen. Ndax itam nag fa tabaarakallaahu nit lépp lu ko sonal rek lii la, li muy lekk wala li muy naan wala li muy tëdd wala li muy sàngo. Moo tax sax wax bi ci kanam nee na la siisu taxaami bànneexu ñam yii yépp nag sa yoxoo bu dafay dellu rek li rikk si ñeel sobe. Na nga xam ne li ngay naan ak li ngay lekk yépp moom ci sobe rek lay mujj. Waaw, wal mulaa ak yére yi yépp li ngay sol sa yoxoo bu dana dellu rek lil xarqi ñeel ak lakk. Waaw, wan xoomutun ak ndawe geeg yaram yu nooy weeg neex a xool geeg fa tubaarakallah yépp sa yoxoo bu dana dellu lil bilaa ñeel ak ràpp. Xam gi ngay xam ne fa tabaarakallaahu ñam mu neex wi yépp ak li ngay naan yépp ci sobe la jëm. Te itam bànneexu ñam mbokk yi paasewul boli, li muy neex neex paasewul boli. Bànneexu yére itam lu mu rafet rafet soo ko solee benn yoon ñaar nit ñi sol ko dootoo ko fa bëgg yóbbuwaat fenn. Waaye itam fa tabaarakallaahu bànneexu sëy itam paasewul nga pare ci. Fa tabaarakallaahu moo tax maam ne doy na rek nag nit ki xam ne ak waar. Moo tax mu waxaat ne wakafaa ngay jële, ñu ngi ci yow ma wakafaa doy na ba tey. Xam nga bu njëkk waxoon na la kafaa aali man ana turaabu jëdd mu noo la njëkk ak loo sa sax. Waaw, fa tabaarakallaa waxoon na ne doy na rek nit ki xam ne ak waar, mu xam ne ci suuf lay mujj rek, yii yëpp dana xam ne muy doxalee ci àddunaam. Moo tax mu ne wakafaa doyaat na, moom ngay jëlee wakafaa doyaat na itam ba tey waa isan dana doy rek waa isan ci guwaaro. Nit ki dana doy rek ci guwaaro muy fàttaliku yow ma yafirul mar'u, bis ba nga xamee ne asi cam su nekk dana daw. Ci kan lay daw? An kulli saahibin, képp kum daan àndaale, muy soxnaam, muy jëkkëram, muy doomam, muy papaam, muy yaayam, muy doom ji. Ñoom ñëpp dañuy dawante, duñ bëgg a gisante, ndax ku ci nekk àq jala waroon sa diggante ak moom ndax matal nga ko. Ndax bis boobu moom ñëppay tiit. Maam wax na ko ci falaa budda, nee na wa safi u fi naa fi liqaai wa kulluna si wal xibbi mawsuufun bi raxbin wa raxbati. Ëllëg de ñëpp dañuy nekk tiit ak a jàq di rab-rabi, ku dul su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñëpp seen bopp la ñuy tal naan nafsi nafsi, doo bëgg a daje kenn koo xam ne am na loola waroon ca moom. Ku dul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek mooy wax ummati ummati. Moo tax maam daal di wax ne man de sama yitte yëpp mooy rek ma fexe ma gore ci jëmm su nekk, taalibe, doom, njaboot gi. Ala himmati faccal ilahi alliyatan Li xan surtout xuran xaalisan kul wiccati. Maam ne ñu ngi jéglu baax, loolu ci falaa bu la nekk. Maam ne doy na rek aji waar ji mu xam ne muy fàttaliku bis ba nga xamee ne asi cam su nekk dana daw kum daat àndaale ak, ndax suñu borom bi tabaaraka wa taala moo ko njëkk a wax ci alquran. Kafaa doy na rek waaxisan aji waar mu xam ne yow ma yafirul maro an kulli saahibin. Te lil xaafiliina ñeel way sàggan ñi moom yëx yi bu dañuy tiit, ñi nga xam defuñ woon li leen war. Am doom yaroo ko, am doom jàngaloo ko, sa bopp sax taxaw woo ci. Ñu lil xaafiliina yëx yi bu njëkkoon na laa wax sax bu njëkk ne itam sëkk yul xijaa ca beneen bind biñ paase woon altine bee yow ma yafiru yowmal firaax yaxiibu. Waaw, aji sell ci xel moom toujours dafay tiit ci bisu teqalikoo ba, ndax rek bàyyi xel gi ma bàyyi wala booba. Nit daal lépp lu mu jublu rek dana ko bàyyi xel, xam bu demee Tiwaawoon nu muy nekkee. Loolu itam moo tax maam di wax ne àdduna fa ñu jëm nit ki war na koo bàyyi xel ak nam fay nekkee ëllëg. Loolu rek mooy téere bi. Ñu ngi jéglu bu baax a baax a baax nag téere bi, xam naa ku ko gënoon a man sax moom gënoon naa tiitlu wallaahi, du sunuy wax fa tabaarakallah. Téere bi ci boppam maam lim koy jàngalee, ku la koy mën a jàngale dëgg sax bu la ko jàngalee àdduna doo ci bëggati dara. Waaye ñu ngi yem foofu rek fa tabaarakallah, di wax lu ci njuumte Yàlla nañu ko Yàlla jéggal, ndax doomu aadama moom dafa yomb ak njuumte. Yonent moo ko wax ne kulli bani aadama xata wa xayru xataa'ina tawaaboon. Doomu aadama yëpp ay juum, waaye li gën ci juum yi moom mooy nekk ñuy tuub. Kon ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla jégal ñu ko, te di ñaan Yàlla boole ci ñi nga xam ne jaxalana allahu min allasina yastamihuuna alxawla fa yattabi'uuna ahsanahu ulaika lasina adahumullahu wa ulaika humul ulul albab. Yàlla ñu Yàlla boole ci ñi nga xam ne buñ déggee wax dañuy xool la ca gën a rafet ñu topp ko. Yàlla nee na ñooñu de ñooy boroomi xel, Yàlla ñu ko Yàlla defal. Di wax nag ne haza ma ahlam walaahu ahlam, fa ma kaana min tawfiqi fa min allah, wa ma kaana min taxsirin aw qatahin aw sooxi fahmin fa min nafsi wa min seytaan. Di ñaan Yàlla, Yàlla jégal ñu ko. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.